Lent boo ci am rek laajal, incha Allah ci xam ne tontu la.
Voilà, jeex na.
Incha Allah.
Waaw, incha Allah.
Waaw, Fa ñoo ngi.
Sëñ Aba, delloo siyaar, lépp jaam.
Waaw, sant bu baax a baax.
Alhamdulilah. Man moom weddiwuma sunna de, wax dëgg fa ne Yàlla, weddiwuma sunna de, mais am na yu ma si gëmul. Weddiwuma ko quoi, mais am na yu may wax yoo xam man gëwuma ko.
Kon gëm moom sa xel nga ko teg yow.
Non, dafa am yu metti, comme si ñu ne ma boo julliwul ñetti ajjuma génn nga ci diine ji.
Waaw, loolu bi nga ko weddee, lu tax nga wedde ko léegi? Lu tax nga wedde loolu? Foo ko teg pour wedde ko?
Dama teg ni génn ci diine kon dafa yomb.
Ok, Fall, xoolal, loolu day méngoo ak li ma doon wax léegi. Maanaam yow ci lan ngay sukkandiku pour am ay xadis yoo gëm ak yoo xamante ni da nga leen di weddi? Maanaam ci yow ci lan ngay sukkandiku? Ci lan ngay sukkandiku?
Kii taalibe Mbacke Sakho la. Maa ngi nii dem na retweeté na.
Xaaral, peut-être foofu mu leeral la ñu Moustapha.
Retweeté na vidéo Mbacke Sakho baa ngi nii. Boo Mën naa
Waaw, amul jafe-jafe. Moom amaana mu am ci lu dëgër lu mu téye. Maanaam yow ci lan ngay sukkandiku pour gis ab xadis ne bii gëm naa ko, sa xel dal ci lool, beneen bi nga ne bii moom bii déedéet, bii mënuma koo gëm, déedéet? Ci lan ngay sukkandiku? Lan moo la ci dimbali yow, Fall?
Kan man?
Waaw.
Ah, man moom de un li tax ma dëggal sunna mooy li dëppoo man loo xam ne lii jaar na yoon, lii na sama xel.
Ay waay, ndaw Samba xelam lay topp ko. Jeex na.
Kese.
Li jaar yoon ak lu jaarul yoon, nuñ koy xamee?
Mais bu fekkee
Li jaar yoon ak lu jaarul yoon, bu ma xel yi bu ñu wutee nag, yow nga ne baax ne, ma ne baaxul, lan moo ñuy àtte?
Alquran.
Wax kay, kon kii gënu gëmul sunna.
Wute Yow nga ne julli ñaar rakk la, ma ne julli ñeent rakk la, léegi lu ñuy àtte?
Waa léegi.
Wala ku nekk def lu la neex la.
Alquran du loolu de.
Lu ñu def kon léegi?
Dama ni Dama ni Yàlla nee na am mbir boo leen ciy werante, dellu ci leen ci man.
Waaw. Indil aaya bi yow, aaya bi su mënoo ko indi, indil aaya bi, indil aaya bi, jàngoo ñu dégg.
Gis nga boo demee surat 95 di surat Tiin, verset 8.
Waaw, jàngoo de. Na nga ko jàng rek, na nga ko jàng, na nga ko jàng rek, dimbali ma rek.
Yàlla mi ngi lay wax Alaysallah, déglu ma. Alaysallahu bi ahkamil xaakimin.
Waaw, loolu lu muy firi?
Mooy xanaa Yàlla nekkul àttekat bi dàq àtte ci àttekat yi.
Waaw, dëgg la, macha Allah. Léegi julli ñaar rakk, indil ma aaya bi yoon na julli ñaar rakk la, indil ma aaya boobu. Comme Yàlla moo dàq àtte ñëpp, indil ma ko ci Alxuraan.
Si sëñ bi, man nekkuma fii di wax ak lii, dama ne la man weddiwuma sunna.
Indil ma aaya bi wax na julli ñaar rakk. Alaysa allahu bi ahkamil xaakimin, Yàlla leeral na julli. Indil ma aaya bi wax na julli ñaar rakk la, loolu kay laaj bi yomb na.
Loolu nekkul leeral na julli de.
Xam nga, may ma ñëw pare li maanaam gis nga lépp l'islam boo ko tegee ci xel moo la dugal ci musiba bi nga dëkk.
Teguma ko ci xel.
Ne boobu yaa ngi wax, ma dégg, ma lay déglu.
Dama ni Dama ne la weddiwuma sunna man.
Da may déglu foo tut, déglu ma. Nit wax na lu simple ci l'islam, Yàlla ni ko génn nga ci l'islam. Saboté benn aaya rek, benn aaya. Abillahi, xul abillahi wa ayatihi wa rusulihi kuntum tastahzi'un. Yëjji rek, yëjji. Laa ta'taziru xad kafartum ba'da imanikum. Ndax Yàlla ak aayaam ak yonentam ngeen di yëjji yëjji rek. Yàlla amul ngant de, weddi ngeen Yàlla gannaaw ba ngeen gëmee woon.
Moom gëmul aaya boobu de.
Weddi ngeen Yàlla.
Moom gëmul aaya boobu, aaya boobu tamit gëmu ko di. Aaya boobu dafa yomb di, gëmu ko di. Moom gëmul aaya boobu di, ndax comme xadis
Yéen dafa yëjji rek, Yàlla ko gëm, gëmatoo Yàlla. Kon mbir mi tegul ci xel. Léegi nag lii mooy ñàkk a doyloo yonent bi Yàlla yónni. Léegi nga jàpp ne sa xel yow moo lay doy pour gëm diine. Bu doon diine ku nekk sa xel la, kon nan la lislaam nan la demee kon?
Non, aaya boobu gëmu ko de.
Man lii moom ma doy, lii doyu ma, lii moom ma doy, lii doyu ma. Léegi ban diine lañ yor? Moo tax ñëpp Yàlla dafa ni suñu xel yi dañ ñàkk a doy ñëpp, xel bu yonent bi doy ñu yem ci loolu. Loolu lañ Yàlla sant. Waaye tey lii doy la, am na keneen ku ñëw, man tamit lee doyu ma. Léegi ndax loolu mooy diine? Kon diine nekku tënk xel, nekku tënk xel. Bu fekkoon diine doy na la, est-ce que bu fekkoon ni Alxuraan waxu ko, sunna moo ko wax ni Moussa alayhi salaam dellu si ne jóge Sina fekk Haaruna tey ci sikkim beeg di ko ñoddi ñaari yonent, est-ce que di ko gëm? Est-ce que bu la ko xadis waxoon da nga ni ñaari yonent yu jàppante, loolu nga wax ko? Mais pour Alxuraan moo ko wax, est-ce que xel la? Ku la waxoon ne yonent Yàlla Yunus alayhi salaam, Yàlla tëj na ko ci biiru jën ba, Ba muy ñaan Yàlla pour Yàlla muccal ko, bu la ko sunna waxul, Alxuraan waxula ko, da ngaa gëmoo ko en tant que yontu Yàlla. Est-ce que kon diine xel la? Bu la waxee, bu la sunna waxoon ni yonent Yàlla Ayuba, Yàlla natt ko seytaane sol ko feebar, massaniya seytaanu bi nusbin wa azab, est-ce que di nga ne naka la Yàlla bàyyi yonent seytaan di ko sol feebar? Mais tey Alxuraan moo ko wax. Est-ce que diine xel la? Kon diine du xel, sëñ bi, diine texte la. Kon Yàlla dafa ne ñu nañ tënk suñu xel, topp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, topp yonent Yàlla masala. Julli dafa bokk ci ponk boo xam ni mooy sël loo xam ne jullit bi bu yeewoo moom gàtt gàtt dina ko def juróom yoon. Asaka, nit ki mën a dund ba dee du joxe asaka ndax amu ko. Nit ki mën a dund ba dee du aji Màkka ndax amul lu aji Màkka. Nit ki mën a dund ba dee bañ a woor ndax feebar, bañ wérul. Waaye julli moom ba ngay faat da nga julli.
Da ngay julli.
Da ngay julli. Kon ba solo gi julli am, ba ngay faat da ngay julli.
Waaw.
Moo Yàlla di wax toujours ëllëg yowmal xiyaam, li malaaka yi laaj gaa yi: maa salakum fi saxara? Li ñu tontu dañoo xam ne daawuñu joxe asaka, daaw aji Màkka, daawuñu nangam. Xaalu lam naku minal musallin, daawuñu julli. Kon nga xam ne solo bi julli am. Kon Yàlla bu waxee iza nuudiya lissalaati min yawmil jum'a fasaw ila zikrillahi wa zarul bay'a, bu ñu wootee julli ci àjjuma, wuyu ji leen ngeen bàyyi njaay yi, zalikum xayrun lakum in kuntum taalamun, looloo gën ci mën a xamul. Kon ndigal suñu borom la, ndigal jëfe. Ki ko lànk ñett ñetti yoon nag mooy lan? Lànk ne ndigal borom sax ko lay atteem amul benn atte.
Amul benn at.
Kon da nga ni lislaam day tere nit amul bu ko bàyyee benn at amu ko. Loi àdduna yi bu ñu lay interdit dara, waxuma la nga def ko ñetti yoon, benn yoon ñu jàpp la.
Waa Moo tax man
Waxuma la nga def ko, defaat ko, defaat ko, ñu sanctionné la. Mais bu ngay atte borom bi subhanahu wa taala amul sanction.
Voilà, loolu laa bëggoon xam. Moo tax man ne papa mii di wax yow yeneen bi boo ko jëlee génne ko ci diine ji, lu ciy des?
Kii xanaa kii nekkul faa mi doon topp xelam léegi war na noppee baaxul.
Non, du loolu de.
Mais Moustapha, jàppal yaa ngi 3h10 de.
Moom kay def nañ 4h30.
Loolu de.
Man kay téléchargement kii bi lay bañ rek mu të.
Moom kay nañ tàggatoo kay dem kay. Léegi xaaral balaa ñëw mbokk yi, xanaa di jéggalu rek ñam te ne ñëpp def nañ demande te mënuñu leen a jël, ñoo ngi koy yégalu bu baax a baax a baax. Mais ce n'est que partie remise. Incha Allahu rabbi, chaque lundi ak chaque jeudi 22h30 bu jotee, live bi dañ ko taal gën a yaatal. Bi yoon moom dinañ jéem a def transition yu bëri bëri, comme ça ñëpp mun a yéeg quoi, parce que gis naa ne demande yi bëri nañ trop ci suuf, te wax dëgg Yàlla mënumaa jël ñëpp. Kon xam naa oustaz dañuy tàgg.